فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شهد خالق الورى للصائمين في رمضان برداه القائمين.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaq xamdihi, wassalaatu wassalaamu ala xayri xalqihi Muhammadin abdihi wa rasulihi wa ala alihi wa sahbihi min baadihi wa radiyallahu an abdihi xadimu rasulihi. Bokki tedd yi fi teew dinu teewlu ak ñu nuy teewlu ci seetaanukaay yi ak ci déglukaay yi, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen ziyaar waaye di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii di jataayu xam-xam, waaye ñu di ko def ci barab bu tedd bi muy néegu Yàlla, waaye ñu di ko ci ëttub Cheikh Mouhamadul Bachir, waaye di ko def ci dëkkub Cheikhul Khadim. Li ne ci loolu ci ay barke yépp Yàlla na ci daje, waaye ñu di ko def ci tam weeru koor. Kon jataay bi yaakaaru na. Ñuy jël nuyoo bi nag di ko teg ci Cheikh Khadim Sëriñ Muntaxa, mu jàll leen ñu nuyoo yooyu ci sëriñ bi ak ziyaar yi ak ndokkeel yi ak ñaan yi, ndax lii jataay bi ab jataayam feneen fu ñu ko doon defee ab jataayam, waaye bu nañ ko defee ci buntu këram itam rawatina. Kon ñu ngi siyaar sëriñ bi bu baax, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool. Dimbali na xam-xam, dalal na xel yi ñiy sàkku xam-xam. Yàlla na ko sunu borom doolee kattanal. Kon sëñ Cheikh Khadim, nuyoo bi ñu ko teg sa loxo, nga teg ko ci loxo sëñ Modou Ablaye ak bokk yi kilifa fi teew yépp, ñu jot li ñu ko sëriñ bi. Jataay yi defe naa mos sëñ Muxtaar wax na ko, dafa bokk jataay yi baaxoo def fii ci académie Minanul Baaqil Xadim bu sëriñ Basiru fii ci kër gi. Ñi taxawee jataay yi mel ne weeru koor ñëwee, ñuy sant borom bu baax nag, ndax ku ne xam ne nga ni daaw nii mu amee jafewoon na ngir mu amee ko, waaye ci ndimbalul borom bi subhaanahu wa taala jàppandi na ba ñu sëriñ bi joxe ndigal ñu taxawal nañ ko daa taxawee. Kon noo ngi sant borom bu baax ci loolu. Mu mel ni tomb bi nga xam ne mbokk yi moom lañ tànnoon ngir ñu war koo tàmbali ci aju mujj mujj ji, mi ngi jëm ci waxtaane ahamiyatu tanzim fil muridiya, mooy solo soo xam ni nos bu ñuy wax tanzim nag mooy organisation ci maanaam tartib wa tadbir, maanaam toftale mbir, nose ko, teg ko, maanaam lu ne nga teg ko fa nga war a tege ci maanaam moom lañ ni ma amee solo ci murit gi. Bu ñu waxee murit gi nag mooy lislaam, ndax murit gi li ko tax a jóg mooy defar lislaam, liggéey lislaam rek. Maanaam murit tur la ci murit gi, aw tur la ci lislaam rek. Bu ñu waxee lislaam itam aw tur la ci ak nite, muy l'humanité insaniya. Kon luy defar ak nite, luy defar diine mooy liy defar murit gi rek. Nu fas yéene ànd nag koo xam ni defe naa li ko bokk fa xaniyun ani taarif, man muftil madina laa koy tudde, nangu soo tudd sax, waaye muy sëñ Bakk Abdourahman mi ñëpp xam, maanaam macha Allah, muy jàngalekat di imaam Di kilifa diine goo xam itam xam-xamam wax dëgg Yàlla ñëpp naw nañ ko, ñëpp doy loolu, ñaan doon si xam dolli ko kattanal, dolli ko bàyyi ko xelam. Kon moom lañu fas yéene ànd jotaay dañ koy tënk fa jox kàddu gi, di xamle ne xëy na bu jotaay bi jeexee du ñàkk lenn ci commentaire dana ci ay taxliixaat dana ci topp ci lu waxtu bi maye rek. Waaye dañoo xam ni solos nos ak nosu ci murit gi, ku ne xam na ni murit gi fi mu ne nii ci nii muy doxee te naka jekk noonu la, maanaam locomotive la ci diine ji fi mu ne, maanaam luy wommat day wommat, man day wommat, liy wommat nag mu tegu ci yoon da cay baax lool, da dul mën a ñàkk, dul mën a ñàkk. Moo tax xeeti thème yi di ko indi di baax di ko waxtaane, surtout ci jamono yu toll ni nga xam ni xel yi ak xol yépp ubbiku nañ ci taatan lu jëm ci wàllu xam-xam. Kon sëriñ bi dañu lay jox kàddu gi rek, su ko defee ñaan borom subhaanahu mu defal la tawfiix ci jataay bi. Tafadal mashkura.
Bi maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ndokkeel ci yiw yu bari yi daje ci jataay bi, nekk ci weeru Ramadan, nekk ci néegub Yàlla, nii ko sëriñ Maam Balla waxee, nekk ci Tuuba, nekk ci kër Cheikh Mamadou Bachir. Ñuy nuyu mbokk yépp, tàmbalee ko ci al imam sëriñ Muhammad Abdullah, di nuyu mbokk yi fi teew yépp, waaye di siyaare bu baax Mawlana Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu boroom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, gën koo dooleel, mottali ay mébétam, mottali ay naalam, ndax su àggee rek diine jàkk, su àggee yoon wi defaru. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ñi ngi siyaare bu baax akademiyatu Minanil Baqil Qadim ci njiitu sëriñ Cheikh ak sëriñ Muntaqa ak mbokk yi ñu ko seqal yépp, di ñaan sunu boroom dooleel leen, ndax ñi ngi liggéey liggéey bu am solo ci sàmm ndono li, ci tasaare xam-xam yi nga xam ne ñi ngi koy def ci ndigalul kilifa yi. Nii sëriñ Maam Balla waxee, tomb bi ñu sàkku mooy ñi waxtaane am solo gu nos ak nosu am solo ci yoon wi. Tomb la boo xam ne nag ba ma ko mas naa koo waxtaane Daarul Muxti ci muassasatu Al Wafa ci weeru koor, bu ma juumut 1332 la woon, ba bag ren la ci 10 at. Dis may sant Yàlla baax nag, ndax bari na yi ma ci tuddoon jàpp ne lu ñu war a nos la, mel ne lu ci bari sóob nañ ko ci yoonu nos ko. Lu ci bari it bi Cheikh Mouhamad Muntaqa mii dikkee xafisahullahu taala wa raa, yëg nañ ne teg na ko ci yoon woo xam ne buñ ko ci wàcciwut nosu dana am, te ko lépp dana jàkk insha allah. Tom boobu la mbokk yi bëgg ñu waxtaan ci, fàttalante ci, ndax day mbir moo xam ne lii Sëriñ Maam Balla wax lu am solo la. Ku ne ci kanam loo lu sooxee ci saw doxin rek jeexital ci ñi ci des, te loolu la Yàlla dogal. Sëriñ bi moo ne ci kanam, loolu la Yàlla dogal. Kon lépp lu ci aju ci moom laal ko di mel na mu war a mel, dana am solo lool. Nos nag danañ waxtaane solo su mu am, wala boog mooy lan, te sëriñ Mame Balla bi muy tàmbali wax na ko, mooy teg mbir yi fi ñu war a tegu, yi war a ànd ànd ni ñu war a ànde, yi war a jiitu jiitu, yi ci war a topp topp ci. Dëgg-dëgg bu ñu doon wax nose mbir mooy loolu. Loolu nag mbir la moo xam ne mënta ñàkk, mënta ñàkk. Diine ji moom la indiwaale, sëriñ bi it moom la sose yoon bi. Maanaam lu safaanoo ko nosu rek bidaa la ci yoonu sëriñ bi. Danañ ci ñëw insha allah. Kon ma jàpp ne waxtaane ko am na solo, ndax bari na lu desee mel na war a mel, fekk du ay jumtuwaay yu manqué wala xam-xam wala man-man, waaye ñàkk nose mooy tax melu na war a mel.
Moo tax mu jàpp ne tomb bu am njariñ la bu mat a waxtaane. Soloom nag la ñuy njëkk wax, am solo gu nos am solo. Am na solo ndax mooy sunnatullahi fi xalqi. Yàlla deful dara ci fawda. Bind gi mu bind jaamu Yàlla yi lépp ci nose la ko binde, muy xayawanaat yi ak jamaadaat yi yépp. Maanaam doomu aadama rek ku ko xoolee ni ko Yàlla binde, ni muy doxee, ni muy dundee, deretam ak yi mu àndal, xam nañ ne nos bu jéggi dayoo la. Nos boo xam ne li nit ki doxee lu ci ëpp mbaa mu yées mu feeñ ci moom. Biddiw yi, asamaan si noonu la mel, weer weeg jant bi, kenn ku nekk nos bi ngay dox boo ko wàccoon sebre mën nañu wax ne àdduna tukki. Kon àdduna ci boppam ci nos lay dox, nit ñi ci ay nos lañuy dox, Yàlla it ci nos lay defalee mbiram. Te moom mooy ki nga xam ne moom lépp, mooy koo xam ne laa yusalu amma yafaal, li muy def kenn du ne ko lu tax, waaye teewul daa teg boppam nos di nos ay mbiram. Lenn lu nekk mu wutul ko àpp di ko def. Mënoon naa jékki-jékki rek bind ñëpp, ndax innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Waaye teewut ba muy bind doomu aadama kenn la bind muy aadama, noose ko noo xam ne ca moom bind ci moom Xawa, ñoom ñaar ñu mu dëggal leen ñu ànd. Loolu am nos la ci koo xam ne sañoon naa jékki-jékki sotteenoo ñëpp ci benn jamono ci benn barab. Nos la ba tey am na solo ndax lépp lu am ndam lu ñuy def mu am ndam ci àdduna ak nosa ko lal. Lépp lu ñuy liggéey ay nit seq ko ñu dem ba am ci lañ bëgg daa fekk ñu nos ko. Jataay bii ñu toog misaal la ci, am na ñu ne ci ginnaaw nos ba mel ni mu mel, ñu mën a toog di wax, am ñuy déglu, xëy na di jariñu te kenn du loru. Bu nosu amutoon dara mën naaj mën am. Kon lu am egg am najaax rek nos moo ko lal, moo tax mel noona. Bokk na ci solom day yombal muhimma, day tax li ngay wut fi nga bëgg a jëm nga mën fa àgg ci coono yu gën a néew ak waxtu wu gën a sakkan ak nag meññet mu gën a bari. Loolu bokk na ci solo su nos mbir am. Dana tax li ngay wut boo ko nosee danga ci am lu bari, mën na am loo foogutoon te doo ca daj coono bu bari, te mën naa amee temps ba mu jël du bari. Te boo ko nosutoon mën nga caa def waxtu yu du jeex du sotti, mën nga caa def coono yu dul jeex du tax nga am la nga ci bëggoon. Kon lu am am solo la. Am na solo ndax lislaam ci boppam ci nos la ko Yàlla tabax. Mbooleem li ne ci biir lislaam ku amuk seet da nga xam ne lépp lépp am nos la. Nañ tàmbalee xool jaamu Yàlla, julli mi ci gën a màgg, lu gën a nosu amul. Yàlla da ko wutul ay waxtu boo xam ne soo julli wante waxtu woo jotut yàgg ko julliwul yéen a yem. Wutal ko ab lim, rakkaa julli gune mun la nangami rakkaa la, sañoo koo yokk sañoo ko wàññi. Ci waxtu yi ñu ko waxee sañoo koo yokk sañoo ko wàññi. Sant la nga ñëw ci jàkka ji, wutal la imaam, imaam joo xam ne dañ laa sant ne la donte yaa ko raw yaa ko lépp, sañoo sëgg ci sëggut, sañoo wax te waxut, boo ko njëkkee kàbbar wala nga njëkk koo sëlmal wala nga defandoo ko sax sa julli yàqu. Mbokk yi, loolu mooy nos. Yem leen ci ginnaaw lu mu def nga def ko, ndax innama ju'ila al imaamu li yutamma bi. Kon julli day jàngal am nos, nga xam ne julli ni buñ génnee ci jàkka ji waroon nañoo xam ne seen àdduna jëpp noonu la war a mel. Yow man ngaa raw foofu ilimaan gën koo xam ne muy def, waaye nag da ngay topp ci ginnaawam bu la neexee bu la naqaree. Boo topp ci ginnaawam sa julli du baax. Defal négal ba mu def nga door def, te it xool ni mu defee nga defee noonu. Loolu mooy xolub nos. Boo demee ci asaka du caa geneen saa yu lu neex nga koy joxe wala nu la neex wala ku la neex. Daa am looy joxe, am waxtu boo koy jox, am na koy joxe, bu ci benn manqué warteef wàccugu la. Kon Yàlla nos na suñu jaamu Yàlla, bëgg ñu jaare ci nos sunu dund. Nosal ñu koor Ramadan mii, weeru baraxlu, loo farlu farlu boo ko wooroon taxut nga yor, taxut àqi Ramadan wàcc la. Warteefu Ramadan du la wàcc te Ramadan ñëwul. Waxtu yi ñuy woor rek doo këlkin ne seet naa ko 13 waxtu la, damay tàmbale heure sangam ba heure sangam, déedéet. Fi Yàlla bëgg fi ngay tàmbale yem fi mu la yem loo. Nos bi àgg na ci bu dog jotee ku dugul nekkatoo ci ndigal, bu dog jotee ku dugul nekkatoo ci ndigal.
Loolu ak nos la mbokk yi goo xam ne mën nañ koo gis baax a baax ci biir diine ji. Aj Màkka nag moo gën a firndeel nosu. Benn barab boo xam ne ay millions yi nit ñoo fay daje di def jaamu Yàlla goo xam ne ñoo ko bokk di ko def, bu nosu amutoon dara du sotti. Mbokk yi nañ jeneer bu fekkoon te ne Kaaba ga dañ koy wër nu neex waaye mu wëree ko, nit ñi rajaraloo fa, mën nañ faa toog 10 waxtu ak nangam wala 24 waxtu, kenn du séqi ab jéego. Te it waliyaasu billaah lu ne mën na faa xew. Waaye li mbooloo mi bari bari, nos bi tax na ñoo bokk nu ñu jóge, bokk nu ñu jëm, diir bu gàtt ñëpp def seeni farata. Loolu nosu ko waral, nosu ko waral. Naka noonu lislaam ba ci jihaad bu ñuy xeex dañ ko nos. Bu jamono xat-xat ñëwee ñu mën a boole ndigal Yàlla yi ak bàyyi xel jamono ja, loolu am nos la. Bu ñu doon jihaad di xeex ba mett, julli jot farata la, jihaad ji farata la. Nos mooy tax yépp mën a sotti. Moo tax ñu ne nañ xaaj mbooloo mi, ilimaan jiite xaaj bi benn rakka wala ñaar rakka, ña ci des ne ci terrain ba di xeex. Bu sëlmee ñoom ñu dem fekk ñu wuutu leen bu fekkee waxtu wi laaj na ko. Loolu am nos la boo xam ne war na ci jàng ne kon jamono ju mën a xew, bu fitna dikkee it war nañoo mën a dëppale fitna jooju ak ndigal Yàlla yi. Ñaanal baax Cheikh Mamadou Mountakha ci taxawaay yooyu la wane bi fi mbas mi duggee, nañ jaamu Yàlla waaye nañ moytu. Loolu ak nos la, fexe ba ndigalu Yàlla am, waaye nag li ñuy ragal ñu mën ko moytu, mën si na ko boole ndax buñ ko nosee mën a nekk. Jëflan loolu jaamu Yàlla yi dox diggante jaam yi ak seen borom, waaye jëflante diggante nit ñi, denc soxna, fase soxna, loolu lépp lislaam da ko nos, boo xam ne buñ ci tënku woon jàmm rek ay am ci dund bi. Maanaam sëy yu bari yi tas, ñàkk sàmm nosum lislaam moo ko waral. Waaye fi lislaam di jaarlu ngir takk soxna, nos boobu boo ci soloo, insha allahu taala boo amee soxna boo tuut kenn ci yéen génn àdduna moo leen tàggale. Nos bu rafet la boo xam li nga war a bàyyi xel lépp da nga ko bàyyi xel, mooy tax doo ca jot di rëccu, doo ca jot sa yaakaar di tas, ndax jaar nga fi nga waroon a jaar. Bu tas di amit fi lislaam jaarlu, ku fa jaaroon tas mën naa am, bu amee lu mënta ñàkk lay doon. Kon nosal nañu suñu dund, nosal ñu suñu jëflante, ba ci bu nit faatoo alalam ji mu fi bàyyi ni ñu koy séddalee, lislaam nos na ko ci anam goo xam ne mësi su ko ci jiitu. Di bàyyi xel lool ñi gën a aajowoo ñu ëppale ci alal ji. Loolu nosu Yàlla la boo xam ne dañ ciy jàng ne sunu àdduna ji it noonu lañ ko war a nosee. Adduna ji it kilifteef noonu la mel. Borom bi indi nañ ci àdduna am lu fi nekk luñ bokk. Mbir nag bu ko nit bokkee, ñëpp mbooloo bokkee, ngir ñu mën ko bokk jariñoo, faaw dañ koy nos, am ku jiitu di digle ñuy topp. Moo tax suñu borom santaane am kilifa. Yaa ayyuha alladina amanu atiu allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Di am kilifa ñuy jiite, ñuy topp ci seen ginnaaw. Waaye bu loolu amutoon, bu mbir nekkee ni ñëpp soxla ko, ñëpp daw jëm ca, mën naa am kenn du ci jot. Kon noso tax ñu mën a jariñoo mbir yi, mën a ànd di dund ci kaw suuf. Ba tax Yàlla kilifteef ñor ko lool. Yonent bi salaam nee na na ngeen dégg ndigal te di ko topp ak ku leen mën a jiite. Lu ngeen lu mu xeebu xeebu ci seeni gët, waaye mooy seen njiit, fii ak digalu leen lu Yàlla tere, ànd leen ak moom. Aleykum bi sam'i wa taa wa in ta'ammara aleykum abd. Wax ne ñetti nit bu ñu àndoon di tukki, ñetti nit nañ jël kenn def ko Amir, mu jiite yoon wa, di digle di tere, lu ñuy def laaj ko xalaat, mooy mu joxe xalaat. Ida kuntum thalathatan fa amiru ahadakum. Kon mel na ne lislaam mu fenn fu mu bëgg ak désordre, li ñuy wax fawda, nga xam ne kenn doon dara, lu waay bëgg def ko def. Ñetti nit ñu àndi tukki, na am ku nekk njiitu yoon wi. Booy génn na nga ko tàggu, boo dikkee ne ko ñëw naa, loo bëgg a def laaj ko ci xalaat, bu la joxee nga def ndigal la. Loolu mooy kilifteef. Kon rawatina kër, rawatina mbooloo mu ànd, rawatina ab dëkk, rawatina am réew, mënuñu ñàkk kilifa, ndax xëtt ab nos la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni woon muy jëmmal si ndigalu Yàlla yi, ci nos mbiram la ko tegoon. Woote bi da ko nosoon, ba muy gàddaay da ko nos, ba mu nekkee Madina dafa nos, léppam da ko nosoon. Ndax ci nos ci la mbir di sottee. Gàddaay yonent bi salaam jóge Madina, jóge Makka dem Madina, Bu nosu wutoon nosu gu tegu ci yoon, mën naa am du am ndam. Waaye pexe yam ko booleel, jaar fi mu war a jaar, dañuy nett ci séeré ne xëyul rek jóg daal di wuti Madina, mel ne Touba mu jëm Darou Mouhty wala mu jëm Louga, daa sóobu yoonu njaareem ba sori door a jàdd nag ndeyjooram wéy. Loolu am nos la, fexe ba tësay say noon, fexe yiñ lay lal nga mën cee mucc ba dem ci jàmm. Loolu it jàngal nañu ko ci siira ak gàddaayam gu sell googu ak ni mu doon jëflanteeg nit ñi. Adduna gi it dañoo sant ñu nos ko, maanaam suñu dëkkuwaay yi ñuy dëkk. Bu fekkoon te ne maanaam da ngay ñëw ci dëkk bi rek foo fu neex waaye samp këram, dund ga dana naqari lool de. Waaye dañoo xotti ay mbedd, kër yi am fu mu tàmbalee am fu mu yem, bàyyi ay pénc ngir daara, ngir fajukaay, ngir jaamukaay Yàlla, ngir ay ja. Loolu nos la buy tax ñu mën a dund ci jàmm. Waaye su yooyu dañoon tey, dund gu karaj la ñuy dund. Barab yi mu amut dund gu naqari moo fa nekk ndax ñàkk nos. Tey yoon yi ñu jaar di dox, bu fekkoon dañ ne yoon wi dañ ko def ba mu jekk, waaye nu neex waaye nga ci jaare, mën nañoo yendu fii, kenn du dem kenn du dikk. Waaye dañoo nos yoon wi, kuy dox na nga jaar sa wetu ndeyjoor, kii dem kii dikk jaar wetu càmmooñ, luñ bari bari kenn du laal sa morom. Saa bu ngeen gisee jafe-jafe am ci tëli bi, dañoo wàcc nos bi, dangaa jaar fa wërta jaar, wala ñun la fii kat daa am lu fi ne ba boo fi daw dawal ndànk ndax doo seen sa kanam lu bari, wala bu fi doublé oto nga xëtt nos ba jaay yi am. Waaye ñaare néew na jaay di am te du xëtt ab nos moo ko sabab. Kon mbokk yi, loolu mel na ne day wane ne nosu lu am am solo la ci àdduna ci boppam. Dana taxit bu ay aajo dajee ñu mën a xool bi gën a yitteel. Ñàkk nos dana waral sàggane ay awlawiya. Dangay gis barab boo xam ne dañuy tabax jàkk rek, koñ bu ne ñu def fa jàkk, boo doon wàññi la fa nekk ci daara du bari, te ñiy jóge ci daara yi ñoo mën a def ci jàkk ji lu jot. Kon jiital daara ci jàkk mu ëpp solo, waaye loolu ci nos lay amee. Kër yëpp yëpp ñu dëkki ko, bàyyiwuñ benn espace bu dëkk bi mën a noyee, loolu ñàkkum nos la. Bu tartar amee danañ xam ne bàyyi xëtt nos bi war bokk na ci waral na jafe-jafe dund gi. Kon loolu it dañ ci jàng yu baree bari. Loolu mbokk yi lenn la ci wane solo soo xam ne nosu am na ko solo ci diine, am ko solo ci àdduna ci boppam. Loo fi gis rek ñu mën koo jariñoo, dañ koo nos teg ko ci aw yoon. Loolu nag ku ne ci noonu war na koo jaf yitteem, tàggatu ci, ndax lu ñuy tàggatu la. Boo ci xasee tàggatu, foo mën a nekk yow, bu nit ñi nosu da nga nosu. Day gis léeg-léeg daje yoo xam ne ñi Yàlla tàggat ci loolu, bu nit ñey raj-raj looy doo leen seen mukk, dañuy nosu tegu ci yoon. Loolu nag li tax mat a waxtaane mbokk yi suñ fii, dafa am loo xam ne dinaa ko faral di wax ci daara ji dongo yi ni ñun waa Sénégal jàngoro yi buuxante, bëgg buuxante suñ jàngoro la, te mooy safaanu nosu na. Bëgg buuxante mooy lan? Benn bunta ngi nii boo xam dañoo war a dugg ci biir, ñëpp ñëpp kenn ku ne jàpp ne yaa war a njëkk a dugg. Ñàkk nos lay deel ñëw. Benn barab mi boo xam ne ab lim bu néew ci ay nit ñoo fa xaj, kenn ku ne jàpp ne ña cay nekk ca nga war a bokk. Moo tax jataay yi dañuy jógu rek, Yàlla tere bu leneen xewoon ñu war a jóg mucc dana jafe. Te li baaxoon jataay yu mel yépp di am ay yoon woo xam ne ku bëgg a jóg jóg, doo joggi kenn, doo jaar ci ko kenn, doo yàqal dara kenn. Waaye dafa mel ne ñu bëgg buuxante lañ, ci fépp dañuy buuxante. Te li koy waral dañuy ne ci barab ñu waxtaan ba noppi dinañ jóg, ki gënoon a sori fu mu toog mooy bëgg a njëkk génn. Loolu bu amee rek nos xët. Te it boo gëstoo ba gëstu ko it, bu njëkkee génn yi wutiwul dara daanaka. Mënoon naa toog ba ñi ko jiitu ñëpp génn, mu génn ndànk, ay dàllam du réer, mbuum du xottiku, daraam du sikk, te mu àgg ci jàmm. Waaye day mel dal mujj ci barab bi dal am na lu ci nekk, dara jarulu ko. Loolu bëgg buuxante la. Ci jàngoro yi ñu war a jéem a saafara, gone yar leen ci la. Am na nit ñoo xam ne doo leen ci mës a seen barab bu ñu nekk dañuy toog ba ñëpp jóg, ñu jóg ndànk, te it fañ jëm kenn du leen fa jiitu ñaare. Kon jëru bëgg buuxante àgg na ci tëli bii, day gis koo xam ne xel mi daw doxiwul seen soxla su ko jar, day àgg rek toog.
Mënoon naa daw ndànk, noppal yaramam, noppal otoom, noppal nit ñi mu romb, nit ñi muy romb, bu àggee àgg ci jàmm. Kon yooyu buñ jëfandikoo ak nosu, bàyyi ko xel, danañu dimbale bu baax a baax, mbokk yi. Te loolu nag Mawlaana Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci loolu la nekkoon. Wax naa sànq ne lépp lu safaanoo ko nosu du mbirum Sëñ Tuubaa. Dafa nosoon léppam ndax daa gi xamoon, gëmoon ne nosu ci diin la bokk. Tàmbalee ko ci ba mu dikkee jamono, Yàlla jox ko ndigal mu woote. Dañoon dafa nos woote bi, tàmbalee fi ñu war a tàmbalee mooy jàngal nit ñi, yee leen, yar leen. Mu tër wut ay téere yu ñuy jànge, waajal ay sëñ daara yu leen di jàngal, waajal ay barab yu ñu leen di jàngale. Lenn lu nekk fawda nekkutoon ci am njàngale. Kon dafa nosoon léppam. Te lu ci nekk fa mu ko waaje mooy fa gën. Barab yi mu tànnoon ngir jàng mooy barab yi gën. Jàngalekat yi mu tànnoon ngir jàngale ñoo ñi gën, ndax ñoo mat lañ leen doye. Programme bi mu tegoon ni mooy bi gën, ndax moom la jamono gënoon soxla, gën ko aajowoo. Tànnal ñu it bu ñuy jàng lan moo gën, lan moo gën a yey ci jiital, lan lañ war a gën a fonk. Loolu am nos la, ndax bagage yu bari ñoo fi dajaloo, xëy na jot ci yëpp du yomb, waaye ñu wax la yi gën ba nga tàmbalee ca foo mën a yem yem fa. Noonu la nose woon tarbiya, wut ay daara yoo xam ne dañ fay jàngale alquran, ak daara yoo xam ne dañ fay jàngale xam-xam, ak daara yoo xam ne dañ fay tarbiya. Ci biir tarbiya gi it, ñi wuute xaala seen mbir day wuute. Ñi toll ci tarbiya kese sampuñu kër duñ jaxasoo ak ñi samp kër. Ñi toll jàng alxuraan àggaguñ ci tarbiya duñ jaxasoo ñu weesu foofa. Mooy ñenn ñu ne ñu teg leen fañ war a tegu, di def ca ñoom lañ ca war a def. Loolu la sëriñ bi indi woon radiyallahu taala anhu. Nosoon lool it ay dëkkuwaayam, ay dëkkuwaayam. Mën naa wax ne ñi ko jiitu ci nos dëkkuwaay taarix xamuñ ko. Dëkkuwaay boo xam ne boo dikkee dañuy ber boroom kër gi, kilifa gi fi muy nekk, ber soxna yi fi ñu nekk, ber dongo yi fi ñu nekk, ber gan ñi fi ñu nekk. Day am keesug sëñ bi, keesug jigéen ñi, keesug dongo yi, keesug gan ñi. Ndax am na ci ñoo xam ne seenu war jaxasoo gënul ci ñoom. Ñenn ñu nekk di yem fa ñu war a yem, la war ci ñoom bu jotee ñu def ko ci ñoom. Loolu bokk na ci li sëriñ bi jàngale woon, nose woon ko ay këram. Waaye am ay kër yoo xam ne it ci mën a nosam, kër yu ne daa am lu mu ko doon jagleel. Touba moo doon kër gu mag gi, waaye xam nañ ne fii Daarul Minan kër la woon, daan na fi ñëw am lu mu fi def si. Daarul Rahman fii sëriñ Suwaybu bu nekk kër la woon, Daarul Quddus kër la woon, Cheikh Mamadou Moustapha gi, fu ci nekk am na lu ko sëñ bi jagleeloon, loolu am nos la. Am waxtu yoo xam ne bu jotee fa la koy defi, loolu am nos la. Waaye bokk na ci am mën a nosam it bàyyi xel diine ci léppam. Maanaam ñi sëriñ bi yaroon seeni dëkkuwaay, saa yoo duggee seen néeg booy julli xibla danga ko daal di xam ci saasa. Dañ doon def dëkkuwaay yépp jublu xibla, nga xam ne nu kër gi mën a bindoo, bu ñuy defar seen néeg moom dañuy fexe ba néeg bi xibla lay jublu. Booy bunt booy julli rek jëru ngay laaj kenn ana xibla. Dëkk yi noonu lañ ko doon sance, day jublu xibla, jàkka ji ne ci digg bi, boroom kër gi wuuf ko, ay mbokkam wër ko. Loolu sëriñ bi liggéey na ci liggéey bu yaatu, donte am na fi loo xam ne mi ngi fi woon it, waaye bu mu dikkee nos na ko, gën koo dëppale ak diine. Ba nga xam ne tey dëkk boo dem ci dëkk Sëñ Tuubaa yi doone ana kër sëñ bi. Bañ wàccagul nos bi kenn du laaj fan mooy kër sëñ bi. Kër yi wër kër gi it mën ngaa xam ne ñii lii lañ doon ci sëriñ bi. Loolu am nos la boo xam ne am na njariñ lool ci koo xam ne da ngay dox te bëgg a lijjantiku lijjantiku bu gaaw. Noonu la nose woon it xidma bi. Majaalaat yépp mu am ci ñuy xidma, ndax yépp la nit ñi soxla, yépp la nit ñi soxla. Fexe ba fenn fu ne am ñu fa ne di liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi ci foofu. Am ñuy jàngale, am ñuy yare, am ñuy faje, am ñuy dundule, am ñuy yeete, di laabiire nit ñi. Kon fenn fu nekk waajaloon na nos ko ba nga xam ne nii lañ fa soxla lépp mën na faa am. Ba tey taalif ay téereem, boo ko xoolee xam ne lépp da ko nos. Taalif nos ak dundam bokk na ci nos bi li mu waxoon ne at mi da koo séddale ñaari xaaj, juróom benn weer yi mu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom benn weer yi mu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxal li tàmbalee muharram ba jumaadal axira da ci tagg yonent bi, li tàmbalee rajab ba mujjug zul xijja Da ciy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu am nos la. Noonu la ñu nosal dund gi ba muy bëgg tabax lu jumaay Tuubaa, mu ne nañ bopp bu leen joxe 28, loolu bariwutoon. Amoon na benn benn ci seexam yi ñoo xam ne mënoon nañoo tabax jumaa ji, waaye nos la bëggoon ba nga xam ne bu liggéeyal Yàlla jotee kenn du ne bokkuma ca, ñëpp war a am yiw. Kon néew ak bari du ci am solo, ki barle ak ki néewle du feeñ ci moom. Su boobaa ñëpp ay jariñu, kenn du lor. Mu tegoon ñu ci yoon woo xam ne bu ñu ko wàccut, insha Allah taala, kenn du ñu jiitu, kenn du ñu dimbalee, dañuy dimbalee, dañuy jiitu. Loolu sëriñ bi wane na ci ay bind yu bare bare yoo xam ne jëmmal na ko ci bari, jëmmal na ko ci ak dundam, jëmmal ko ci ñoñam, ba fi barab yi mu nekkoon ak ñoñam ñi mu yaroon ba noppi ci ñoom ñi samp ay dëkk foofa dem rek xam ne la leen sëñ bi yaroon ña ngi ca bu baax a baax, ma ngay meññ la war a meññ. Nga xam ne barab bi kenn du fi nekk nekk insaan koo xam ne aw kal la ngay doon. Koo gis rek am na lu mu am, am na fu mu féete ak fu am njëriñ, ndax am na lu lay def loo xam yaa ko man, dañ la ciy def. Yow itam da nga yëg ne yaa ngi xidma, ndax ci nga bokk. Waaye amul ñoo xam ne ñoom rek ñoo man ña ci di joxe, ñenn ñi da du nangu. Ñëppay joxe, ñëppay jël. Boobaa kenn du wax sama morom maa la gën, kenn du wax sama morom maa la féete nangam. Da ngay yëg ne aw yaram ngeen wuy ànd di dund, bu ci wenn manqué ñëpp loru. Loolu lañu sëñ bi jàngaloon, nos ko nos boo xam ne radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla fayal. Muy loo xam ne nag dañ ko dafa aajo ñu téye ko, sàmm ko. Dëgg la, am na ci lu ñu sàmm, waaye am na ci loo xam ne nag mel na ne mi ngi ruur. Kon yoonu murit soxla na nos. Cheikh Mamadou Mountakha mi liggéey na ci liggéey bu am solo. Yenn yi mu sofe ko ci la ay kilifaam tàmbali woon, ndax yu bare bari la. Bi ci jiitu daa ko wax mooy xilaaf ak sëriñ bi, nekkal fi sëriñ bi, liggéey féetu ko kaw. Jàpp nañ ni tey ki ëpp ku ñin ñi di soxla mooy Cheikh Mamadou Mountakha, ndax mooy Sëriñ Touba. Taalibe yi soxla ko, jullit ñi soxla ko, niti àdduna yi soxla ko, kon àdduna ko soxla. Kooku nag nosal ko waxtoom dana am solo lool. Waaye da ngay seetlu ne saa bu génnee barab bi muy toog, la fay dajaloo ci nit day ëpp. Mbooloo buñ toog bokk toog benn barab, ñëpp soxla sëriñ bi, ñëpp bëgg koo waxandoo seen soxla ci benn jotaay, mënta sotti. Ñëpp di wax it, nit ñi jëriñ mënta nekk. Te léeg-léeg sax nag day mel ne ñi ñu sant ñu nos ñoo yàqu nos bi, ndax bu mbooloo taxawee ku ne naan noppi leen, coowee gën a bari, waaye day mel ne dañuy organiser waaye dañuy yàqu fekk boobu. Loolu it jàpp naa ne dimbale sëriñ bi ci nosal ko mu mën a jaxasoog nit ñi, mën a jokkoo ak ñoom ci dal, ci jàppandi, lu ñu war la ñun ñëpp. Waaye su ne tëll fii, kenn ku ne jàpp ne kenn warula caa jiitu, loolu ñàkk nos la. Su génnee ñëpp di yuuxu, loolu yoon wi xamu ko bokk yi. Dañu xamoon sëriñ bi day génn ñëpp ne tekk, ka anna ala ruusihim at-tayr. Ku sëñ bi ne diw fi nga toog ngay toog, xam ne ndigal mooy nga ne ci li la sant. Fii woowuñ la ñëw nekk gud ndigal ci yow, amagul njariñ ci yow. Dafa mel ne nag bokk na ci nos bi tàmbalee xët, fu ñu seeni sëñ bi rek ñëpp màbbuuti ko. Da ngay dem ba àgg wutoo fa dara, fekk yaa ngi boyal aw sas woo xam ne fa nga nekkoon am nga loo fay liggéey loo xam ne kenn wutuwu la fa, boo ko bàyyee ginnaawal ko kenn ko jariñoo. Kon nañu dimbale sëriñ bi ci nos jokkoo gi muy jokkoo nit ñi, ba kilifa gu dikk mën a wax ak moom wax ju dal, mën a wax ak moom ni mu ko bëggee, ndax ku ne xam na yitte ju kawe ji mu am, bëgg a jox ñëpp seen àq. Boo ko booleeg mbooloo moo xam ne ñëpp ñu ngi la tiim, ku ne di wax, fu fukki nit war a nekk fanweeri nit ne fa, dara du lijjanti ko mbokk yi. Kon soxla nañ ko nos loolu, ñun nag ñoo ko mën a def. Bokk na ci li ko waral sëñ bi kilifa soxla sëñ bi ànd ak mbooloo, mbooloo mi jàpp ne seen kilifa dugg dañu fa war a dugg. Ñun ñëpp xam na ne du noonu. Mën nañoo gunge sëñ bi ba ci bunt bi kay, ñu xaar ko mu gis kilifaam, bu génnee ñu ànd ak moom dem, buñ ko joxee ndigal mu jot lu ñu ko. Waaye faaw ñu àgg, bu sëñ bi toogee ñu toog ci wetam, ku toog dootoo bëgg a jóg. Loolu nos bu yàqu la mbokk yi. Sëriñ Tuubaa tegewutoon ay mbiram noonu. Kon waruñoo ñongu ñun ñi ko fi nekkal ñuy jëflante ñoom ci lu wuuteeg nam doon doxe.
Soxla nañ ku ñu nosal am njàng. Loolu waxoon naa ko boobu, waaye ma ngi sant Yàlla baax a baax bu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëwee fekk ay waajuram naaloon fi ay naal ak i kilifaam, mu ñëw def yitteem ci àggale naal yooyu. Ndax bari na lu ñuy wax nii di ko jàmbat ci nos yeeg yi ñuy wax ni yëpp, bu mu jàmmaa Cheikh Ahmadul Khadim bii noppee insha allahu taala, te dana noppi bu soobee Yàlla, ci ba dana saafara, ndax ëmb na nosaala yooyu yëpp insha allahu taala. Kon na ñëpp ñaan mu àgg, Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi ko, ànd ko taalibe bi lu yàgg. Bu baax jàpp naa ne lu baree bari dootuñ toogat di waxtaane tomb yi, xanaa jàpp ne lu nekkoon asbax fi xabari kaana li doon nangam sangam masoon na fee xew ay jamono, waaye ab minbar la boo xam ne lu baree bari mën nañ caa jaare defar ko, te sëriñ baa ngi ci yoonu teg ko ci ay loxo yu wóoru, ñu ci liggéey liggéey bu am solo. Loolu moom jàpp naa ne jër sa guddal, ndax am nañ ci yaakaar programme yi ñu war a jàngale, kilifa yi fi teew bari na ci loo xam ne ci seen loxo la nekk, ña ngi koy saytu na mu waree, liggéey ba ña ngi koy liggéey. Bu noppee insha allahu taala, njàngum Tuuba ak murit gi wala réew mi ku soxla xam-xamu diine bu tegu ci yoon, xam-xam boo xam ne bu noppee dana liggéey bu am njariñ, nit ki mën a sàmm ngorom, mën a sàmm diineem, insha allahu taala danañ ko am. Ubbi ko ci àdduna, mën a yóbbu njàngaleem sëriñ bi fépp, jox ko ñu ko soxla woo ñëpp, ñëpp ko aajowoo, waaye am na ñoo wax ba tey xamuñ ni sëriñ bi am na. Loolu nag daara ji mel na ne taxaw na ngir sottal ko, kon Yàlla na àgg te Yàlla nañ ko muurloo. Loolu soxla nañ fa bu baax a baax, waaye soxla nañ ba tey nag ku ñu nosal suñuy jàkka. Jàkka yi bari na loolu ci dëkk bi, am na solo lool, waaye nag laaj na nos ba ña fa war a ne di fa ne di def lañ war a def, waaye jàkka ji it nag ñu di ko def fu ñu ko war a def. Te nos mooy tax loolu am. Nga xam ne tey ku bëgg a jàkka am nga ñooy dem jox leen ndigal, bala ñu laa jox ndigal dañ xool fi nga bëgg a def jàkka ji, ndax jàkkaa fa yàlla wala leneen fa yàlla, ndax nit ñi moom lu baax lañ bëgg rek. Boo leen ne jàkka di baax na fi, waaye ginnaaw jàkka soriw fi wala du aajo fi, mën nga fay def daara wala mën nga def ab fajukaay, yaakaar naa mu ëpp njariñ. Su boobaa day doon aw yiw rek, ndax ñii def yëpp sadaqa jaariya lañ bëgg, yiw bu fi des lañ bëgg seen ginnaaw, te yooyu yëpp nag ay yiw des la. Kon buñ ko nosee danañ ko gën a mën a jariñoo. Dana taxit jàkka ji bu taxawee doon jàkka bi maanaal kalima, ñu fay jaamu Yàlla, di fa dundal diine, di fa dund diine. Waaye am na jàkka yoo xam ne tey julleeg sëlmal kese lañ fay def, te jàkka nag doon loolu dong. Jàkka yonent bi islam moo doonoon lépp, moo doonoon majlis shura ba, moo doonoon fa ñuy waxtaanee bu ñuy dem ca guerre ba, moo doonoon fa ñuy dimbalee fuqaraa yi masaakiin yi, moo doonoon fat dalukaayu gan ñeeg doxandéem yi, moo doonoon. Loolu war na mën a delsi bu ñu nosee jàkka yi teg ko ci ay loxo yu wóor. Nos sunu armeel yi nga xam ne ku génn àdduna fa lañ lay yóbbu, ay jéego am na ci macha allah, waaye bëgg naa mu gën a nosu. Ni ñu ubbee armeel yi teg ko ci yoon fi ne loolu baax na, tere fa yu bari yoo xam ne doon gàllankoor. Waaye ba tey nag boo duggee ci armeel léeg-léeg takkusaan mën ngaa toog diir bu gàtt ñu jullee fa fukki néew yoo xam ne duñu bokk ilimaan ju leen di jullee, kenn duñu bokk si morom, te néew yi dañuy toog di xaar kilifa ñëw di jullee néew, ñu daal di am kuñ berfee ne kee bokku ci ki ko war a jullee ñëwagut moom. Loolu du nos mbokk yi. Man nañu am ilimaan yoo xam ne wut ay waxtu, ñu xam ne waxtu sàngam ak sàngam ak sàngam ci bis bi ilimaan dana ñëw, ku fi nekk ci néew mu jullee la. Sëñ bi ko fi teg, kon sëñ bi la fa nekkal, ku mu jullee mën nañoo rafet njort ci moom, ndax sëñ bi du tànn ku yées. Su boobaa ñëppay noppul, danañ mucc it ñi nga xam ne ay zuruf moo leen imposé ñu julleem néew te mënuñ ko, wala boog buñ ko mënee ñemewuñ ko. Te li muy wax nii yéen a mu gën a xam, am na ñu jullee néew te mënuñ ko, am na ñu jullee néew te ñemewuñ ko. Bu sëñ bi tànnee ilimaan nag, kenn dootu sañu wax ne maay jullee néew bi, kenn du ne sama néew diw koy jullee. Su boobaa danañ noppalu, danañ mucc it ci ñaar: jullee néew ci waxtu wu ñuy tere, mbaa rob néew ci waxtu wu ñuy tere. Mbokk yi, yonent bi islaam nee na bu jant bi langee dañuy tere ku fi jullee néew, dañuy tere ku fi rob ab néew bu jant bi langee. Te loolu léeg-léeg négaate yi dana tax ñu yeex koo jullee, ba buñ ko jullee ci waxtu bu baax sax nag, waaye rob ba moom faaw bala ñoo noppi timis jege, te ba rob nañ ko ci waxtu wu ñuy tere. Te saxaaba yi ñoo waxoon ne Bu jant bi lang dañ ñuy tere jullee fi néew ak rob ko fi. Loolu nag nosay mën a tax imam joo xam ne moom day wax ne la bu 5h30 jotee dinaa ñëw jullee néew yépp. Mën nañ koo jullee rob ko balaa 6 heures a jot ñëpp ñu rob ko ñu dem seen yoon. Boobaa ñu moytu waxtu yi ñuy tere. Ndax lii sëriñ Mame Balla wax léegi am na solo. Lu ñu fi gisee rek dañuy jàpp ne noonu la. Am na ñoo xam ne saa bu ñu gisoo ñu def fii waxtu wu ñu jullee néew rek, fu ñu demee seen dëkk ñoom la ñu dem, ñoo xam ne fekk dem naa Tuubaa ñu koy def, kon noonu la. Kon laaj na nos ba nga xam ne li ñuy tere duñu dal. Alhamdulilah, nosuk fii ni ñuy denc am na solo moom. Néew bu fi ñëwee ñu teg ko ci ay loxo. Di waa daayira Muqaddamatul Xidma ñu leen ndokkeel ci loolu, sëriñ bi jox leen ndigalul néew bu fi dikk bala ñu laa denc danañ xam yow kan. Kayit di wóor ngay joxe ñu xam yowee kan ak lu la faat ginnaaw Yàlla. Loolu am solo la. Dana tax ñu muccal nit ñi nga xam ne ñu diine sawarut ñoom la ñu bëgg a làqutu andi si leen Tuubaa. Léeg-léeg ngeen dégg ku rocc ko bëgg fee rob nit ci yu mel noonu, wala ku rey nit bëgg ko gaaw denc génn ci làqutu. Yépp am na njariñ, waaye nañ ci mot na fexe ba jullee gi nag teguwaat ci yoonu itam. Boobaa dana tax mu gën a am solo. Waaye soxla nañ it ku ñu nosal mbokk yi suñuy xasida, taalifi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne lépp njariñ la, lépp leer la, lépp yiw la, kenn ku nekk na nga koy defe. Te jàpp naa ne warut demee noonu, war naa tege ci loxo ñu xam xasida yi ñu war a jàng ak niñ ko war a jànge. Am na ñuy góorgóor lu baax nag di def yitte ci bëgg nit ñi jàng xasida yi njàng mu tegu ci yoon, waaye nag góorgóorlu ñenn nit la. Ñooñu bu ñu leen dooleele, Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi na ci bunt bu am solo, tànn ak lenn ci njabootam di leen toppaloo xasida yi ngir di ko móol. Sëriñ Cheikh Fatma ak sëriñ Khalil bokk nañ ci ñi saytu loola, lu am solo la. Waaye mën naa gën a yaatu nag ba nga xam dañu am ndigalul balaa xasida génnati na jaar ci ñoom. Boobaa danañ mucc ci ku fortaatu ay bind jekki-jekki rek ne dama bëgg xasida goo xam ne dañ koy tënkee sa yaqulu sufahaaw, for aw bëy bu tàmbalee siin, bu tàmbalee yaa, bu tàmbalee xaaf, daal di jekki-jekki génne ko ni sëriñ bay def xasida gii. Xasida gu yees la goo xam ne day door a génn, fekk moom moo ko dajale. Dëgg la bayiti sëriñ bee de, waaye sëriñ bi toftale wu ko noonu. Loolu mu ngi ci xasida yi bokk yi, ay nit a nga koy def. Te bu nosu woon loolu lépp du amati. Xasida gu cachet kuréel googu nekkut dañuy jàpp ne jarul yoon. Yenn yi nga xam ne nit day rafet loxo rek daal di bind, te nag mbir mi xam-xam la, xam-xam la, rafet loxo doyu ci. Sama baay bindkatu xasida la woon doyu ci, man jàngkatu xasida la doyu ci. Ba ci niñ koy jàngee, jekk-jekk rek fent ab daaj, nga xam ne bu ngeen seetloo fi mu ne daaj yi day nekk ala xisaabi maanaa yi. Te li baaxoon ñuy jàng xasida ci anam goo xam ne ku dégg njàng mi xam li borom di wax. Te loolu mën nañoo sos ay daaj yoo xam ne dana mel noonu. Ñun daaj yi miin nañ ko, xam nañ ko, waaye am naar wala keneen ab jullit boo xam ne bokkut ci noonu daa soxla xam li ngay jàng lu mu doon. Dem naa ci barab ñuy melal murid ne ñoom daal laal saa buñ naanee seen ñoll mu ñuul moomu dañuy fanaane yuuxu, jàpp nañu li ñu jàng ay yuuxu la. Jàpp naa ne nag waroon nañoo mën a nos ba nga xam ne njàng mi day tegu ci yoon, gën a tegu ci yoon, di jàng lu wér, di jàng lu leer. Ndax ab risaala la. Sëriñ bi li muy wax ni du daaj bi rek ak yëkkati kàddu gu xum gi, waaye ay wax la yu ñu war a dégg yoo xam ne foo ko yëkkati nit ñi dañ la war a déglu. Te wallaahi nit dégg nañ jàng xasida mu daanu ab jël, bu xamoon la sëriñ bay wax jël ba dana gën a metti. Daaj bu neex bi rek moo ko daanee, fekk maanaam weesu na foofu. Loolu it jàpp naa ne am na solo ñu daaj ñu jàng ñu ko. Kon soxla nañ ko ñu nosalit suñuy asaka. Murid yaa ngi góorgóorlu di génne asaka, waaye dese naa nosu nag. Léeg-léeg it am ay kuréel yu góorgóorlu samp dara, waaye yooyu mbir kilifteef la mbokk yi. Bu yemee ci ay coobarewu rek mën naa bañ a jariñ li mu war a jariñ. Nit a ngi génne asaka, nam ko génnee du nii, mu jàpp ne wàcc na ko te wàccu. Nit a ngi génn asaka jox ko koo xam ne waru ko koo jox, jàpp ne wàcc na ko te wàccu ko. Te asaka ngir mu wàcc la, da nga koy génnee na nga ko war a génnee, jox ko ki nga ko war a jox mu door la wàcc. Am na ñoo xam dañuy génne asaka dem jënd ko ceeb séddale ko nit ñi. Asaka alali jàmbur la, ku la joxe loo, ku la ko jëndloo ceeb La wax ne la borom ceeb mooy aajoom ji gën a ñor ci moom. Bu dee xaalis, génneel xaalis jox borom. Loolu nag bu amoon luñ nos, kuréel ga dana ko mën a saytu. Touba ca Kanam ñu ngi leen di ziar, mel na ne am na ci ay jéego yu ñu ci dox, waaye jàpp naa ne yu am solo yooyu yëpp bu nosoo ba tegu ci yoon, diine dana jariñu, nit ñi jariñu te lor du am. Waaye ay jaamu Yàlla la yoo xam ne, mbokk yi, dañoo war a dimbale nit ñi ngir ñu dafe ko nu Yàlla bëgg ba mën a jariñ. Waaye am na ñoo xam ne bëgg nañ lu baax lool, at mu jot ñu génne asaka ndeysaan, waaye ndeysaan asaka wàccagu leen ba tey, ndax nañ koy génne du ni, wala boog nañ koy jox du ñooña. Te réer nag du ngànt fa kanam Yàlla boo liggéey. Loolu mat naa bàyyi xel, mbokk yi. Soxla nañu it ko ñu nosal suñuy daayira. Li ñu am ci yoonu ci ay daayira bari na lool, mën na am njariñ lool nag, ndax mbooloo jullit bokk pas-pas dajaloo di dimbalante, ndax mbooloo mu ne ñi defar àdduna ca mooy ñi xam ak ñi am ak ñi man. Ñetti nit ñu yor àdduna. Saa bu mbooloo amee rek am na ñu xam, am na ñu am, am na ñu man. Ñooñu nag lu ñu song daan ko, waaye ci kaw nag ñu nos ko. Kenn ku ne jox la wàccuwaay fa nga manee ñu jiitale la fa. Bu xalaat jotee ñu woo falasifa yi, ñoom sëñ kokk, ñoom xalaat loo leen, waaye bu laaj alal jotee ñu wuti borom alal yi jox leen, bu jëf jotee ñu wuti borom kàttan yi jëf loo leen. Loolu mooy tax liggéey bi sont. Kon nos daayira yi, ñi war a jiitu di jiitu, bañ a doon ay moomeel yoo xam ne kuñ folle rek nga mer. Bu jiitu daayira bu ñu la follee rek nga mer, daal di créer beneen. Loolu it jàpp naa ne bu nosu amoon danañ mucc ci loolu. Bi ci des it bari na lu ñuy def lu am njariñ, fekk am na ay awlawiyaat yu ñu sàggane. Dañuy dajaloo ci barab waroon a mën a dimbale taalibe yi ñu xam seen diine, gën a xam sëriñ bi. Danañ góorgóorlu dajale alal ju dul jeex, waaye ña koy dajale jéemuñ dara ci seen diine. Te sëriñ bi nag loolu gënalu sëriñ bi. Moom li ko gën a ñor mooy nit ñi nañ xam seen diine, mën a jaamu Yàlla. Kon daayira bi na daf yitteem bokk ci programme moom, am programme culturel boo xam ne dañuy jàng di yare, di dajale addiya di joxe. Yooyu bu nos amee, insha Allah taala, am ay jëwriñ, danañ ko mën a taxaw. Waaye nosool ñu suñu kër, kër Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ay barab la yoo xam ne maanaa yu ko ëpp solo xamee su bala nga ko xam rek nga génn réew mi tumuraanke. Fii la ñuy woyofale, waaye ku génn bitim réew doon ab doxandéem, liy gënoon sa yitte mooy ndax kër Sëñ Tuubaa am na fi kër goo xam ne boo dikkee ñu dalal la, teral la, booy dem ñu jox la addiya, kenn doo laaj yow kan. Waaye loolu nag bu nosoo ba nosu dana am njariñ loolu, ndax danañ mën a fexe ba la fa war a am lépp ne fa. Ñu teg fa ay ndaw yoo xam ne dañ leen di jàngal diine bañ xam ko, jàngal leen tasawuf ba mu leer leen ñu di ko dund, waaye làkk ya waa réew may làkk ñu tàggal leen te bañ mën di woote. Maanaam ba tey jii mbokk yi, murid bi ni ñu yokkoo mooy lan? Mooy bi tanaasul. Dañuy ci suñ biir rek la ñu yokkoo. Jàpp naa nag sëriñ bi li ko taxoon a jóg war naa doon geneen yokk, mooy yokk mbooloo muy jóge feneen mu bari dugg si. Loolu la ko waral nag mooy ñooñu nga xam seeni lakk, xam seeni aada, yóbbu fa wooteeb sëriñ bi akum njàngale, di ko fa tasaare ci nos ko ba nga xam ne at mu jot mën nga ne mbooloo danañ fa tuubee. Waaye li ëpp ci suñu jotaay ñunu neen ñooy daje di waxtaane mbaaxu sëñ bi. Am na njariñ lool, danañu dëgër, waaye nag yokku wooteeb sëriñ bi it am na solo. Te bokk na ci li koy waral bu ñu ko nosoon, tàggat ay ndaw ci làkk yi àdduna yépp, ginnaaw bu ñu leen tàggatee ci njàngalem sëriñ bi, yebal leen ci àdduna yépp, fu ñu dem nag nekk fa di woote, nekk ci kër Sëriñ Tuubaa yooyu, def ko ay centre culturel, ni mu nekk ay centre social, ñu fay dimbale nit ñi ci déyni àdduna, di fi dindi ci wàllu ruux, waaye di fa woote, di fa tasaare njàngalem sëriñ bi, ndax ku ko xam moom da nga ko bëgg, te ku ko bëgg da nga ci dugg. Te loolu aw yu rek la. Loolu yi jàpp naa ne lu ñu soxla la, mbokk yi, lool ci biir réew mi ak bitim réew nag. Tey bari na ay kër Sëriñ Tuubaa ci réew mi, ba fa demee sa xol day sedd. Ay nit ñoo fa ñëw ñoo xam ne ay commerçant lañ, ñu ngi xëy di liggéey de, waaye bu timisee seen ab xalqa buy jàngale majaalis ñu la ñuy am. Fi Ziguinchor dem naa fa bis, fekk fa gone yu jàmbaare nga xam ne saa bu ñu wàccee timis ba 10 heures ci guddi dañuy joxe ay bind di jàngale téere yëpp, bu ñu xëyee dem liggéey. Loolu bu nosoo woon am ne ci ay loxo, am programme, lii sëriñ bi tër ci daaraam ji la ca mën a àgg fa woon yóbbu ko fa, incha allahu taala danga gis mbooloo yu du jeex ci gox yu ne ñu fàqe fa, ñu ne ñun ay murid lañ waaye xamuñ Tuuba, mosuñ fay ñëw. Te sëriñ bi nag li mu doon woote loolu la.
Yaa ahla barri, yaa ahla bahri, uju li barri bahri saxaay. Ñépp la bëggoon ñu wuy si woote bi, ndax woote yonent bi alayhi salaam la. Soxla nañ it ku ñu nosal suñuy ndaje, suñuy ndaje màggal yeeg conférence yeeg yépp soxla na mbokk yi. Waaye fi ne bu dara xewee, bu ñu wootee, ña fay jiitu mooy ñi ñu fa wowul, ña fay jiitu ñaare mooy ña ñu fa wowul. Feesal jataay ba, bu ña war a ñëw, ña fa war a nekk ñëwee, duñu am fuñ jaar. Te koo ne xajal diw mu mer, loolu ñàkk nos la. Waaye bu nosu amee, danañ dem ba ñenn ñu ne xam fañ war a ñu ne fa. Boobaa ndaje yi bu amee dana tegu ci yoon. Waaye nit nañ bokk ñu ne sëriñ bay ñëw fii, ñëpp gaaw ñëw dugg ba fees, duñ bàyyi sax sëriñ bi yoonu mu jaar buy ñëw. Te ba gënee fii gis daje yoo xam ne bu ñu koy dajee, barab ba ña fa war a nekk dong ñoo fay nekk. Buñ dikkee waxtu wañ war a ñëw la ñuy ñëw, lañ war a wax la ñuy wax, bu jeexee mu jeex, kenn ku ne jariñ. Fii nag sëriñ bi day ñëw ci barab bëgg a wax ak nit ñi, coow la raj-raj loo ba tax lam bëggoon du sotti. Loolu it ñàkk nos suñuy ndaje bokk na ci li ko waral mbokk yi. Kon soxla nañ nosu boo xam ne bu dajee amee tey, ñañ fa soxla rek ñoo fay ñëw, ñañ fa soxla rek ñoo fay ñëw. Kuñ fa wuwut day jàpp ne bu fa demee day am du am yiw, ndax laa taf'alu shay'an bi ghayri izni. Buñ dundoon loolu rek dañuy noppalu ci yu baree bari. Soxla nañ it mbokk yi ku ñu nosal suñuy dëkk. Murid yi li am ay dëkk yu ñu sos ci Sénégal kenn xamu nu mu toll. Ay jamono sëriñ docteur sëriñ Xaadim Sylla mas naa wax lu ëpp 400 dëkk yu ñu xam recensé nañ ko ci, te jàpp naa ne ëpp na ko foofu di way léegi. Dëkk yooyu yëpp nag genn buum la, sëriñ bee leen yilif, ndax moo yilif ña ko yilif. Ñooñu nag mën nañoo noso ci noo xam ne wenn doxin la ñuy doxe. Te daana am bu sëriñ bi masaan tere dara Touba, da nga daan dégg la sëriñ bay tere Touba lañ fay tere. Ba Cheikh Abdoulaye Mbacké daan tere setale dëkk bi ci yooyee fi duggoon te bokku ci. Kilifa bu mës di woot da nga naan la ñuy tere Touba lañ fi tere. Loolu nag mën nañ ko nos mu ne ci loxo yoo xam ne nii lu jógati àgg ci ñëpp, ñu mën koo saytu nam waree. Su boobaa insha allahu taala lépp day gën a jag. Soxla nañu ko ñu nosal suñuy représentant ñiy teewal yoon wi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ba am na ñoo xam ne mënuñoo jot ci Touba, waaye seenu ñàkk a jot ci Touba du tax mu xañ leen lu ñu waroon a xam te xamuñ ko, wala lu ñu waroon a jot te jotuñ ko. Soxla nañ kon mu nosu ba nga xam ne ni barab bu ci nekk ku xam li sëñ bi doon jàngale xam gu leer nañ ñi ma nga fa ci làkk wuñ ko soxla nag. Waaye koo xam ne it ni sëñ bi doon doxee lay doxee, bu jaamu Yàlla jotee dana mën a ànd ak nit ñi wan leen ni jaamu Yàlla nii la. Maanaa tey toog di waxtaane baaxu sëriñ bi, sëñ bi amul moroom, am na solo lool mbokk yi, waaye jëf ko moo gën. Nañ jëf luy wane ne sëñ bi amul moroom. Te mi ngi am na ci barab boo xam ne la ngay def yow ku dikk dana xam ne ah yow sa kilifa amul moroom ci li ngay def, ndax taxawaay yu mat teyam ca nag. Loolu jàpp naa ne bu ñu nosee ñi ñu teewal ci barab yi dana tax loolu ëpp njëriñ loolu, nga xam ne benn barab bu ci nekk day doon ak Tuuba bi maanal kalima. Sëriñ ba fa nekk teewal fa sëriñ bi, doon fa sëriñ ba bi maanal kalima. Loolu jàpp naa ne soxla nañ ko lool te am na njëriñ lool it nag fii ci réew mi ak bitim réew. Ba kilifa yi jóg di dox fu ñu fi dem seen xol mën a sedd, nga xam ne fu ñu fi jaar bu ëllëgee ñu yëg ne yokku am na. Waaye léeg-léeg ñu dem ci barab nit tuub dugg ci lislaam, dugg ci yoonu murit, ñu bàyyi ko fa ay at yu jekki-jekki gis ko mu génnaat, ndax gisut ku ko teete. Te loolu mbokk yi masuuliya bu rëy la. Kon sàmm loolu ba lu duggati ñu mën laa won yoon am na njëriñ loolu te soxla nañ ko. Soxla nañu mbokk yi lool lool ku ñu nosal sunu i'laam jokkoo. Yoon wi li mu am ci ay xabaar yu war a tas, ndax nañ bàyyi xel ne li mu baax le kenn xamul nu mu toll, li fiy feeñ ci ay ngëneel ak yiw kenn xamul nu mu toll, waaye ñaari kenn du ko yëg, ndax ñun la ñor, ñun ñoo ko war a tasaare. Maal asaf nag jumtuwaay yooyu ay benn benn ak i kuréel ñu ngi koy am di ci góorgóorlu, waaye mbir mi dafa ëpp loolu. Dafa mel ne yoon wi moo waroon am bànqaas bu jëm ci loolu, nga xam ne tey bépp xabaar bu jóge ci sëriñ bi war a tas ci àdduna foofu lay jaar, ñëpp jot ci nañ ko war a jote, nañ ko war a jote. Lépp lu ñu joxe foo lu jóge, lépp lu fa jógewut dañuy xam ne wérul. Bi ci desit lu mat a leeral boobaa danañ ko leeral, ñuy jàngale sëriñ bi lépp lu feeñ nit ñi di ci sikk sàkk di wax lu ci amut, Ab bayaan génn saxal ne lii la sëriñ bi jàpp, lii la sëriñ bi wax, wax di jeex. Waaye bu dul loolu, kenn koy da ngay ne fa nga ne na nga ko déggee nga koy waxee, muy coow lu jeex. Léeg-léeg waxee fenqoo, ñu ne lu sëñ bi wax, ñu ne sëñ bi lu mu wax, ñu ne lu sëñ bi jàpp. Kon ay kuréel yoo xam ne tasum xabaar mooy doon seen liggéey, ñu di ko jàng, di ko déglu, di ko gis waxtu wu ne, ñuy tasaare fi ñu toll. Masalan tey Touba, li fi nekk ci ay jumaa ki jàkka, li fi nekk ci daara alxuraan, li fi mokkal alxuraan par at, xabaar ëpp ko solo ci diine, waaye kenn du ko yëg. Ba ki demb sëñ Fallou Diop muy yëngu ci mbiri jumaa yi, waxa dama 125 jumaa ñu ngi ci dëkk bi ñu fi julli ajuma. Ndax mbokk yi, xam ngeen dëkk bu toll ni Touba dund lim dund am jumaa yu toll noonu? Te waxuma jumaa yoo xam ne tur la, waaye day fees dell ajuma. Jumaa yi ñuy wax nii, foo ci def ajuma da nga gëm ne soxla woon nañ ko fi. Boole ci am ci bari jataay yi xam-xam yu mel nii dañ ko fay dundal. Bu Ramadan dikkee ñu fay woote, di jàngale, di yare. Tey bu fekkoon te am nañu tasu koy xabaar, jataay yu mel nii ñu di ko tas, àdduna di ko gis, àdduna di ko gis, lu am solo lay doon. Barki démb maa ngi seetaan sëriñ Abou Baraka, maa ngi koy dokkeel ci naafila gu am solo ñuy def. Am mbokk mu ko dugal Facebook, ay naar laa gis, li ñuy laaj mooy bii dëkk ban la, bii dëkk ban la, ndax dañoo gis ay nit ñu ñuul ñuy wax alxuraan ju rafet noonu, pour ñoom wërta mën a nekk, kon ban dëkk la? Mbokk yi, soxla nañ ko ñu nosal yooyu ndax ñu mën a jëm ci kanam. Lii daal lenn la ci li ma jàpp ne aajo woon nañ ko. Di ñaan ak di rafet njort nag ci ne Cheikh Mountakha mii bu fi yàggee àggale naalam yii, insha allahu taala yépp dana saafara. Kon yàlla na ko Yàlla yàggal, yàggal fi ñëpp ñu ko ci jàppale. Maa ngi jéggalu di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فاز الذين فازوا على صيام شهر.